Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Xam ngeen ni ñu ngi fii ci Suisse, ci Genève, kër Serigne Lamine Fall. Lamine Fall mu baax mi nga xamante ni boo ko tuddee rek, yaakaar naa ni mbokki sénégalais yi si bëri dinañ ko xam, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina sunu sang su baax si nga xamante ni ñoo ñëw fii si Touba Suisse. Xam ngeen ni di murit boo xamante ni ku leen di taxaw la, kuy taxawlu mbokki sénégalais, rawatina mbokki taalibe yi. Di ko ziar bu baax a baax. Tey nag ñu fekk ko ci daaraam ji nga xamante ni kër Serigne Touba la, ngir siq ak moom jotaay bu yaatu, ngir gën a mën a xam yëngoom ak nag waxtaan ak moom ci fii nga xamante ni moom mooy Genève ci Suisse, dunduk mbokki taalibe yi ni ñu fiy dundee seenu ku taalibe. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak Serigne Lamine Fall. Di la nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm.
Waaw, di sant nag sama sëriñ si Moussa Massamba Amar, moom ma boole ak Cheikh Ibra, ndax bu may soog a ñëw Suisse, ay affaire art moo fi indi woon. Waaye mujj gi, xam nga ba jamono jooju affaire culture da ngay am ay njeñ yu ndaw. Ah, ñu far mun a ma sa njeñ yi boo ko dindee, ah, bu ko regee bis penc sëñ Massamba du la xàmmee, Cheikh Ibra du la xàmmee. Waaw, moo boole ak Cheikh Ibra. Maa ngi koy sant bu baax sëñ Moussa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér nag, te xalifa sëñ Massamba. Waaw, Suisse nag dafa nekk dëkk boo xam ne confédération helvétique la. Dafa nekk dëkk boo xam dafa am ay français, mooy Suisse français yi ñu koy woowee Suisse romande, di Genève, le canton de Vaud ak canton de Neuchâtel ak canton du Valais. Ñooñu ñooy Suisse français yi, ñoom français la ñuy làkk. Léegi boo demee si dikk bi, mooy ville de Berne ak Zurich, Lucerne ak ba ci kaw yëpp, dëkk yooyu yëpp Suisse alémanique la ñu leen woowee. Am côté boo xam ne nag Suisse italien la, moom la ñu woowee les Tessinois, Tessins, mooy Bellinzone, Locarno, Ascona, Lugano, dëkk yooyu yëpp. Ah, ñun murid yi fi nekk nag, la majeure partie noo bëgg dund comme ñoom, waaye ak ab murid, murid dong la mën a denk, mënul changé. Ak foo mu dem, yow ni nga koy dundee Tuubaa nga ko war a dundee. Waaw, man nag loolu laa xam daal, ndaxte bu ma nekkee ma fi soog a ñëw en 86, j'habitais en France laa dëkkoon, fa laa màggee. Bañ jëppalee kër Sëñ Tuubaa gi Aulnay, laa yaakaar na liggéeyal Sëñ Tuubaa jeex na pare. Ma daal di ñaan Yàlla ma Sëñ Tuubaa yóbbu ci beneen dëkk ma liggéeyal ko fa. Loolu ma indi fii, loolu ma indi Genève.
Jërëjëf sëñ Lamine si dugg si boobu. Xam naa li ñu njëkk a laaj mooy, li ñu lay njëkk a laaj mooy, xam naa ni xëy na présenté sa bopp sax dina jafe, waaye mel ni Serigne Lamine moom ñu baax ñi si réew mi yëpp bokk na ak ñoom.
Boo xoolee waa kër Cheikh Samba Diarra Mbaye ak Cheikh Sadio ak Tëgg Mbaye ak Mor Xoje Cissé Mbaye, ñooñu Maam Modou Mbaye leen jur. Maam Modou Mbaye nag jigéenam moo jur samay maam. Boole dem ba cay Mbaye ñu sant Cuun, presque ñëpp samay mbokk lañu. Noonu laa bokkee waa Laayeen yee, ndaxte Ibrahima Sele Mbuub ci jàmmaar mooy juróom-ñaareelu taalibe Seydina Limaamu, mu jur Anton Ngoné Mbuub, mu jur Ibou Mbeng, mu jur sama yaay. Waaw, loolu la dama bokk ak ñu bëri wax dëgg Yàlla. Waaw, ci jànkat xasida Sëñ Tuubaa Sëñ Masamba it, góor gi Mat Lamin Fall mu jur sama, moo jur sama baay. Waaw, moom ak ñoom sëñ Mayib Guèye ñoo daan ànd ci jànkat yi la ñu woon. Waaw, ca Ndar nag maam ñaaña xarit ko bëggay daan nañu wax sax ne Sëñ Tuubaa di ko seexal, waaye li Seex Ibra wax ne bu jigéen doon seex mu nodd, moo tax ñun loolu mënuñu koo siwal.
Waaw, ndaxte moom daa jox woon juróom-ñaari doomam ca guerre ba, sant Ngom. Am na ci ñoo xam ne ñoom meññ Cheikh Cuuna Ngom mi nekk Ndar ak Cheikh Saad Bouh Ngom. Seen maam mooy taaw, sama maam ay caat. Waaw, loolu laa bokk ak Sénégal daal, wax dëgg Yàlla moom. Ci Kajoor rek, Ndar ak Dakar rek, ndax sama papa rue 1 la juddoo Medina, man ma juddoo ñaar tali. Waaw, looloo tax mu mën ne bokk ñëpp ñëpp sama mbokk lañu, Laayeen yeeg Tijaan yeeg Xaadir yeeg Murid yeeg ñëpp.
Sëñ Lamine, nga bokk si murit yi, maanaam murit yi teel a génn Sénégal ñëw biti réew. Wax nga ko sànq, nga ne yaa ngi tàmbalee, yaa ngi njëkk a génn ñëw boori France, ba tey suñu borom indi la Genève. Lan moo la indi Suisse? Lan moo la indi Genève ba nga mu mel ni daanaka fi mooy daara ji léegi?
Parce que bi dama bi ñu jëbbalee kër gi ci Aulnay France, damaa ñaan ne Yàlla na ma Yàlla yóbbu ci dëkk boo xam ne mën naa faa liggéey Sëñ Tuubaa, parce que boobu man yaakaar naa ne liggéey France jeex na. Quelque temps après rek, ci madame Abdou Diouf am benn association bu nekk fii en Suisse bu tudd Espace Afrique, soxla woon ku leen woon, ku leen ñëw jàppale daal si seen liggéey bu ñu wone Afrique. Après madame Abdou Diouf daal di wax benn secrétaire am, madame Dioum, pour mu contacter benn Sénégalais boo xam ne en France lay nekk, bu mu mën a envoyé Genève. Waaw, loolu ma fi indi. C'était en 98. Waaw, bi ma fi ñëwee nag, wane culture bi, wane culture sénégalaise, culture mujj ki mu nekk culture africaine, parce que espace association boobu Espace Afrique la tudd. Moo tax ma mujj ko, ma généraliser ko nag. Waaw, ba tey ji ci loolu laay yëngu.
Waaw, foofu sax lañ bëgg a ñëw, ndax gis nañ ni kër gi moom tubaarkàlla, ndax soo fi ñëwee di nga fi gis ay objets d'art yu bare si ay cultures yu différentes, maanaam différentes cultures si biir Afrique. Lan moo la booleeg art bi?
Ci art bi, man wax dëgg Yàlla dama cee judd. Sama ñoom papa ak ñoom El Hadj Yande Diop ak ñoom El Hadj Ousseynou Gueye, ñoom ñëpp. Waaw, El Hadj Yande monsieur Mourtala di sama maam, ñoom ñëpp bu njëkk ba nekk ñoom sax fii, ñoo nekkoon sud de la France lañ nekkoon, Paris, ak sama papa yi nekk Louga. Waaw, ñoom maam Cheikh Dieng, maa ngi leen nuyu bu baax, muy di njabootu maam Babacar Dieng. Ñoom laa njëkk dundal affaire bu Cheikh Ibra mu nekkee Gare de Lyon. Waaw, ñoom ñoo meññ Cheikh Fall, Cheikh Fall Sëñ Modou Ablaye. Alors léegi bu ma ñëwee fii nii, bi ma nekkee en France boobu ñoo ngi doon jaay art, mais bu ma ñëwee Suisse laa gis ne Suisse yi ñoom ñoo gën a ouvert ci affaire culture africaine, parce que ñoom dañuy collectionneur, bëri ay collectionneur. Léegi nag man booba xaw ma woon sax affaire yu màgget yi, mais bu ma dugganteeg ñoom di defante ñoom ay échange laa mujjee xam vraiment affaire yu màgget, parce que ñun bu njëkk ba ay copie lañ doon jaay rek. Waaye mujj gi laa commencé di gis ne am na yu dëggu daal yu nekk ci musée yi, ñoom ñu ngi ci ñoom. Ma ne nag kon fii naa profité jéem fee xam art bi ba ëllëg ma mën a ubbi benn musée Sénégal, ndax sama rêve vraiment c'est ubbi benn musée au Sénégal.
Métier bi, Yàlla dogal na ni fu nekk la leen yóbbu si biir àdduna bi, rawatina si Europe. Loolu mooy wane ni kon def nga dëkk yu bari si biir Europe.
Parce que dëkk bu nekk day invité Sénégal ci ay foire, te avant ñu doon envoyé, bon, la majeure partie du ñu xam affaire yi daal. Looloo tax nag ma wër dem Allemagne, dem dëkk yu bëri daal. Mais Suisse déjà dëkk yi fi nekk du dëkk bu rëy, mais daa bëri dëkk yu am ay exposition. Ci année bi rek boo defee 10 exposition rek day mat. Waaw, mooy li ma doon wax fii kan fii fédération la, dafa am Genève, am Bâle, am Zurich, am fu nekk. Moo tax wër boobu rek dama ci mën man di récupérer ay pièces en même temps di jaay. Waaw, di récupérer ay pièces yu màgget quoi.
Waxee métier bi li la booleeg moom mooy ñaan si liggéeyal si Serigne Touba Khadim Rasoul. Mu mel ni njaboot Serigne Touba gi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, en tout cas kilifa yi bëri nañ tànk Suisse, waaye ku fi ñëw faaw xelam dina dem si ku si mel ni Serigne Lamine Fall mu baax mi. Seen nekkin suñu ñëwee, nan ngeen leen di taxawoo ba keroog ñuy dellu si waat si yeneen i tool?
Dëkk bi moo dafa cher vraiment. Léegi nag moo tax sëriñ su bëri sax duñ fi faral di bëgg ñëw ndax seeraay gi, ndax bañ a solo taalibe yi. Waaye man comme que damaa ñaanoon ne Yàlla ma Sëñ Tuubaa yóbbu ci dëkk, benn dëkk pour ma liggéeyal ko fa, looloo tax man ma ràngaas ko sëriñ bi fi ñëw fi ngay dal ci man ngay dal. Waaw, sëriñ bi fi dal tamit après ma de yóbbu ko ci daayira ba. Su ma paree, su ma mënee wër ak moom, man ak moom Lausanne, jóge Lausanne dem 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 boot daal dëkk yi ba Bâle ba Berne. Waaw, wër fu ne, parce que tamit Loolu dafa xew yi ànd ak sëriñ di wër nii, ñu bëri amuñu temps boobu, mais man sama liggéey permettre na ma ko, ndaxte indépendant laa man sama bopp. Sëñ Tuubaa daal lay liggéeyal ak Cheikh Ibra.
Si daayira yi, tudd nga daayira foofu sax li ñu bëggoon dugg, ndax ay mbokki taalibe fépp fu ñu mën di nekk faaw ñuy demalante di dikkalante, ndax nag ñoo bokk benn pas-pas. Maanaam naka la ñu organiser woo fii ci biir Suisse, maanaam si barab yi nga tudd yëpp ci wàllu daayira yi, nan la ñu taxawoo dëggantaan? Te dégg nañ la nga ne daanaka ku si ñëw, ñu si ëpp si ñoom fii nga leen dalal sa kër, ndax projet Kër Serigne Touba ñu ngi koy bàyyi xel si liggéey bi fii, wala naka la ñu organiser woo ci liggéeyal Serigne Touba bi fii si Suisse?
Su dëkk bi dafa cher, dëkk boobu dëkk maanaam booy xool dëkk yi gën a cher ci àdduna bi ci la bokk. Fi appartement bu ndaw rek day dem ba, bu dee suñu xaalisu réew, day dem ba 1 milliard. Waaw, ci njëgam. Waaw, bu dee mooy 1 million 500. Waaw, moo tax boobu ba léegi nag ñu ngi koy dox, waaye xam nga Suisse dafa ndaw, dëkk bu ndaw la daal, te murit yi fi nekk te ñu ci bëri duñ dem daayira. Waaw, parce que am na ñoo xam ne ay banquier la ñu, amuñu temps, am ñoo xam ne ay sportif la ñu, am ñoo xam ne ay maanaam murit yi, la majeure partie mooy ñi nga xam ne comme les professeurs, ñoo am nañ temps, mais ñi ci ñoom responsabilité yu bëri bëri yi amuñu temps ci dem daayira. Mais loolu moo tax nag, mais ren depuis 2019 bi njëkkoon na am benn fédération, waaye booba murit yi bëriwuñu. Waaye léegi comme que Suisse ubbi na tuuti ay buntam, am na ñu jógee Espagne, am na ñu jógee Italie, am na ñu jógee Allemagne, am na ñu jógee fu nekk, kon murit yi ñu fi commencé bëri. Looloo tax ba ñu créé benn fédération, waaw, tudde ko Majmahun Nurayni, mooy FEDAMS. Ba ñu ngi ci daal moom daal, xam naa ñu ne ñaan rek. Waaw, parce que ñi ngi gis sax ay kër, waaye kër yi maanaam daa yombut daal, mais ñu ngi ci, xanaa nañ ñaan rek ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ba ñu mën a am kër ci lu gaaw.
Ndax liggéeyal Serigne Touba du jafe wala du xawma dina jafe wala dina yomb, waaye ndax dina yomb si dëkk yi nga xamante ni maanaam dañoo am seen yeneen réalité te daanaka diine dafay tumuranke lool lool lool?
Parce que fii ñoom maanaam ay catholique lañ sax, mais li ñi ci ëpp yaay Jésus kii wuñu ko te tax ñu gëm ko lool. Ñoom ay kii lañu, protestant. Te xam nga protestant moom ñu ëpp ci dëkk bi gëmuñ sax catholique yi ñu doon sax, xaw nañ ko xaw a wedd tuuti. Moo tax fii ku gëmul li nga doon, yow moom lu gëm li nga doon, loolu fa metti. Mais nag na ñaan rek, ndax Sëñ Tuubaa moom foo koy liggéeyalee yaa ngi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, foo koy liggéeyalee rek yaa ngi liggéeyal Seydina Limaamu, yaa ngi liggéeyal El Hadj Malick, yaa ngi liggéeyal ñëpp.
Xam nga dëkk bi dañoo gis ñu fi nekk ñu si bëri si ñoom di ay taalibe, ñu si bëri si ay doomi réew mi la ñuy jël, wala ñu suñu borom dogal ñu jël ñoo xamante ne en tout cas bokk ñoom réew ma. Suñu ko waxee njaboot dina si juddu, nan la ñuy def ba tàggat njaboot googu, ndax ñu ngi koy réussir, ba xam ñu ngi koy réussir laay laaj, njaboot googu ba li seen waajur yi di dund ñu koy dund muy wàllu pas-pas?
Man mii amoon naa soxna soo xam ne Suisse gi la dëkk, ba am na ñaatu tànk. Kenn ki maa ngi ko tuddee sëñ Bassirou, ak ci des mu tuddee ko sëñ Noyin. Rien que pour ma tuddee leen tur yooyu rek, li ma ci daj mënu ma ko wax. Moo tax di gërëm sëñ Mbacke Cissé, sëñ Modou Mbacke Cissé bu baal, ndaxte loolu ci ñu ko xeex ci dëkk bi ci la bokk. Xam naa ne keroog ñëwut sax, waaye képp kuy murit nekk fi, tubaab bi di la accepteel ngay sa doom di tudd maanaam ay Bassirou ak ay Noyin ak ay Xaadim ak ay kii, war nga ko sant moom Modou Mbacke Cissé moomu. Waaw, parce que moom ci ñi fi njëkk la bokk. Te bi mu fi amee soxnaam Suisse, maanaam bëgg tuddee moom, dem na ci tribunal ay ba lépp, maanaam lu mat 50 fois dem na ko tribunal di xeex lool rek pour bëgg ay doomam bañ a am turu ay Joseph wala Jean. Parce que booba temps fii sa doom bu tuddee Xaadim, il faut ñu dolli ci Michel wala ñu dolli ci Robert. Moo tax il faut mu tudd turam Mbacke. Waaw, ñun ñëpp nag, képp kuy murit wala ngay jullit nekk fii am jabaru nasaraan, war nga ko sant. Waaw, moo tax ñun ñii ma mën sama doom tudd Basiru, Basiru Fall la tudd, keneen ki tudd Nooyin Fall. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax nag, waaw.
Solo kon loolu moom tubaarkàlla ak avancé bu am solo la, waaye it mel na ni it ni nga ko waxee sànq.
Dëkk bi mu ngi tàmbali di yaatu ndax génération bu bees bi ndeysaan gëm sëriñ bi lool te di maanaam gëm liggéey bi lool, maanaam seen digganteeg mag ñi, ndax ñu ngi koy rataxal ba nga xamante ni xëy na dinañ dooleel gone yooyu ñoom ni ñu engagé woo daal, seen engagement ñoom gone yi, ndax mag ñi ñu ngi siy jàpp bu baax a baax ngir yombalal leen ñoom li ñu bëgg liggéey si dëkk bi.
Dëkk bi da ngay nekk mag te doo ko xam, parce que bi fi ñëw xale ngay nekk. Léegi yow ba léegi da ngay foog ne xale nga, fekk ne yow jëm nga mag, parce que ku dem ba am 50 ans rek, wax dëgg Yàlla war ngaa bàyyi xale yi am 20 ans, 25 ans, ñooñu ñëpp Pastef, te yoon wi day dox. Waaw, te fu mu ne nii am na fi benn exemple, benn xale bu tudd Pape Samb, ah moo toog ba benn yoon bis mu woo ma ni ma: "Sëñ Lamine, dañoo amoon benn idée pour créer fi fédération FEDAMS." Ma ne ko: "Loolu de amoon na fi." Mu ne: "Waaw, loolu lañ bëgg indiwaat nag. Léegi nag comme que yow ci daayira yëpp ngay dem, ah boo ñu mënee di jox ay numéro téléphone." Wax dëgg Yàlla ma encouragé ko ci, jox ko numéro Cheikh Ndong bu Berne, jox ko numéro Yaaram, waaw, ku baax, Murid Sadikh. Waaw, Cheikh Ndong moom wax dëgg Yàlla moom xam nga fi mënoo lim, parce que boo limee waaw, jox ko numéro ñoom sëñ aaw ñaka aaw mi yor lépp lu jëm ci Touba ci kanam ak waaw, jox ko numéro yu bari, mu tàmbali liggéey bi. Ba wax dëgg Yàlla ñun mag ñi, waa Pape Samb moom, waaw, dëkk Lausanne, Pape Samb Murid Sadikh waa Daaru Xudoos, ñun li ñu waroon a def, xam naa ñu ngi koy def sax, mooy ñun mag ñi ñu créé benn groupe boo xam ne ñun ñooy wër di sensibiliser yeneen murid nekk Suisse. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaan di ko wax. Sëñ Bamba Sow sax keroog ñu ngi ci waxtaan, waaye xamul ne moom waxoon naa ko ci groupe bi yàgg na, ne ñun ñi nga xam ne ay mag lañu nekk ci dëkk bi ñoo war a créer suñu groupe bopp. Tous les week-ends ñu dem benn dëkk xool murid ya fa ne te bokkuñu si ay daayira, ñu jéem leen a jox ay carte barkeelu, ñu mën a bokk ci liggéey bi daal, pour ñu gën a mën a am kër Sëñ Tuubaa gi moom ñu gaaw ko am daal. Waaye nag sëñ bi fi moom sama kër gi moom kër Sëñ Tuubaa la moom.
Voilà, di ñaan am beneen kër Sëñ Tuubaa goo xëy na daal murid yi dañ siy sot ñoom ñëpp rek, bu ko defee jàpp si mu gën a yaatu incha Allah. Bu ko defee kilifa gu mënati ñëw rek, bu ñu dajee ndoo sax ñoom ñëpp dinañ mën a dal si kër Sëñ Tuubaa googee, ndax nag kër Sëñ Tuubaa moom fépp si àdduna bi rek maam daf fa war a am, kon ni ma amee si yeneen gox yu baree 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 bare. Sëñ Lamine Fall Baye Fall, sëñ Moussa Massamba di jàmbaar lool moom it, fii nga xamante ni bu ñëwee day takk ndiggam di liggéey, comme ni ko waxee, liggéey bi muy def yëpp nag ngir addiya la ak nag liggéeyal Serigne Touba li si jublu, maanaam ngir yombal ko liggéeyal Serigne Touba. Mu mel ni loolu it mu ngi koy taxaw ci dëkk ba di réew ma di Sénégal, ndax nag bis yu bëri da ko fay taxawal, wala bis yi nga xamante ni miin nañ ko si yoonu murit, moom it daf si am wàccuwaay boo xamante ni daal da koy taxawal ànd ak njaboot gépp.
Dëkk bu ma dëkk day dëkku Seydina Issa ak ci Cambérène, ndax sama maam ci ñu fa ñu juddoo la bokk, di Mbeng 1915 1916 mu jógee Ndingala moom peste lañ toxal Cambérène. Sama maam Ibou Mbeng juddu, moo jur Libaas Mbeng si karkat boobu wàcc liggéey jamono yi passé. Koy ñaanal Yàlla na ko seen ay maam teeru, yóbbu ko ci àjjana yi gën ci àjjana yi. Dëkk ba nag man ma faa dëkk nekk murit, waaye yor deretu Laayeen. Waaw, moo tax bu màggal jotee wala Kazu Rajab wala lépp lu mën di jot rek, wala màggal Sëñ Masamba wala kii, damay fexe ba ñoom nu ma leen yóbbee Touba. Comme bu appel bi amee it, li ma des ci appel bi sax duma ko def ci màggal gi. Waaw, ndaxte sama maam Birama Sele daa bokk ci jàmbaaru Seydina Limaamu yi, te ñu bëri comprendre ñu ne surtout Birama Sele laa waaye murit laa, te loolu dafa naqari comprendre daal. Waaye deretu Laayeen daal laa yor, moo tax ma bëri événement yi may def. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla lu metti la. Waaw, seen sama maam dama am maam ji tudd Mat Lamine Fall. Góor gi Mat Lamine si jànkatu sëñ Masamba yi la woon. Waaw, moom ñoom sëñ Mayib ak ñoom Maam Matar Mbub, ñoom góor ñoom maam Cheikh Mbub, ñoom ñoo ñëpp ñoo bokkoon benn kii. Ba damaa judd fekk samay baay nekk si sëñ Mamadou Diobé, sëñ Masamba. Waaw, ñu après ñoom si sëñ Modou May lañ jógee. Bi fi jógee daal dem sëñ Mahamadan, bi fi jógee sëñ Saliou sëñ Masamba daal di toog. Ma ne comme que ñoom ñooy topp xalifa yi, ma daal di ma nit ñu dem daal di jëblu ci sëñ Saliou sëñ Masamba. Ba fi jógee dem sëñ Abdou Baaxee, ba tey ñu dem sëñ Moustapha.
Sëñ Moussa Massamba moom fii mooy moom Suisse gii la ma fekk ànd fekk sëñ Weesu. Waaw, moom daal moo booleeg Cheikh Ibra. Waaw, ndax di ma doon jiiñ naan kii du Baye Fall ak nangam nangam, waa kër Sëñ Massamba la, di ma booleeg moom, mu xamal leen, mu xamal ma ne bis boo dindee sa njañ yi, maanaam Cheikh Ibra ak Sëñ Massamba duñu la xam, duñu la xamee. Waaw, mu nekk sama sëriñ boo xam ne day sama sëriñ, sama xarit, sama baay. Ndax keroog ba may ñëw di wax ak moom dafa ne ma yow sa baay laa, ndax maag sa baay nekkoon sëñ Modou May.
Ban appel ngay lancé jëmale ko si mbokki taalibe yi nekk si biir Suisse wala sax mbokki taalibe yi nekk si biir Europe rek de manière générale? Di fàttali di jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, Serigne Cheikh Bintou Fall, njaboot Serigne Modou Ablaye Fall googu nga xamante ni ku la fekk ak ñoom sax da ngay jàpp ni si ñooy si ñoom ko jébbalu. Tey nag ñuy say sëriñ bu wër, ndax li leen boole moom moo rëy lool. Di leen jaajëfal bu baax te di leen ziar. Yan appel ngay lancé jëmale ko si mbokki murid yi fu ñu mën di nekk rek si biir Europe?
Ab murid mu du wàcc, murid doon wàcc kon ñu wàcc nañu. Waaw, léegi ñi fi nekk nekk ay mag, man de li may ñaan moo ñu ñaanal xale yi fi nekk ñu diriger liggéey bi, te ñun ñu topp seen ginnaaw leen jàppale. Waaw, te di wax tamit nag seen Cheikh Fall Khady Gueye li muy woote fee ca Paris le 8 mai di màggalu seen Fall Fall, képp kuy Baye Fall, képp kuy murid, Laayeen, Tijaan, Xaadir, képp foo fépp foo mënti nekk le 8 mai boo ko mënee na nga ca dem. Ndaxte c'est bien vrai que sëñ Fallou Fall la, waaye liggéeyu jullit yëpp la, ndax ñu ñëwoon ci guerre ba wàcc fa liggéey ba kenn xam fuñ ne. Kon loolu appel la bu may ñaan sëñ Cheikh Bintou Fall it di ko gërëm, ndax sama kër gi moo fi sànce, moo fi njëkk ñëw jël fi ne samp daa fi drapeau Cheikh Ibra. Waaw, sëñ Cheikh Bintou sëñ Modou Ablaye Fall di ko ñaanal xalifa am gii mu ne yàlla na ko ci yàlla taxaw. Waaw, di sant ñëpp nag. Waaw, murid fi nekk yëpp daal, ku mënti dem daayira it na nga fexe ba noo génne sa ñaq joxe ko pour ñu am kër sëñ Tuubaa kër gu gaaw.
Jërëjëf Serigne Lamine Fall, Baye Fallu Serigne Moustapha Massamba, si waxtaan wu am solo yi, kàddu yi nga xamante ni tënku na waaye leeral na lu bare bare ci liggéey bu am solo bi. Xam naa ni ñàkkul ni ñaari kàddu yi ñu ko jox mu tàggoo wax lu am solo nag si bis bu mag bi nga xamante ni mooy am ca Paris di nag 8 mai, bis bi ñu jagleel Serigne Fallilou Fall mi nga xamante ni taaw maam Cheikh Ibrahima Fall te des si guerre bi. Xam ngeen ni appel bi mu si lancé, ndax nag moom daf si doon koo xëy ni ku si xejju la, macha allah. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ñaan suñu borom gën ko taxaw, maamam taxaw ko boog mu yàgg fi loolu te ànd ak wér si bis bu màgg boobu nga xam ne mu ngi koy taxawal kon le 8 mai ca Arc de Triomphe, di ci woo kon mboolem murid yi fu ñu mën di nekk rek si àdduna bi, rawatina murid yi nekk biir France yëpp, ñu takku ngir fàttaliku bàyyi xel bis bu màgg boobu. Yan kàddu ngay tàggoo?
Sëriñ Mama Diaw Ñang, waaw, ñoom dama koy sant sama sant bopp, te képp kuy murid tamit wala ngay Baye Fall nekk Suisse war nga ko sant, ndax ginnaaw yàlla moom moo fi organisé ab cant Cheikh Ibra ca Lausanne. Waaw, bi ma ko yëgee nag laa ko ne yow de ngay sant, xam naa ne xam nga ko sax, parce que koo xamul doo ko sant, waaye day koy xam ne boo koy sant na koy yaatal. Moo tax ku jar sant la, ndaxte liggéey bi mu tàmbali yàlla na ko ci yàlla taxawu, yàlla bu ko ci cat dugg ba ñun ñii it yàlla taxawu ñu ba ñu koy fekkee. Waaw, di leen sant bu baax nag yéen ñii, di leen ñaanal gudd fan ak wér, yàlla jubale leen, yàlla musal leen ci seytaane. Liggéey bi ngeen liggéeyal Cheikh Ibra yàlla na Sëñ Tuubaa teg loxoom.
Jërëjëf Serigne Lamine Fall, Baye Fall Serigne Moustapha Massamba, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal tamit mboolem mbokki murid yi nekk fii ci Touba Suisse, rawatina waa Lausanne, murid Sadikh yooyee, sëñ Madiaw Ñang ni nga ko tuddee, sëñ Pape Samb, ni ngi Serigne Mohamed Diaw ak mboolem mbokk yi nga xamante ne rek ñu ngi biir Suisse, fàttewuñ kenn, ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Mourtada Mboup, ni ki it Seydina Alioune Diop, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Cheikh Sylla mi nga xamante ni nee nañ moo jiite FEDAMS di fédération des daayira Mourides de Suisse, yàlla na leen suñu borom defal ndam. Di leen jaajëfal bu baax mbokk yi, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, Alioune Badara Ndim fii si Suisse doon waxtaan ak mbokk mii di Serigne Lamine Fall mu baax mi. Ak ni ñu ko fekkee, gis ngeen mbokk yi, murid yi moom Sëñ Tuubaa moom daa njaboote lépp rek. Liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey fii, def ko addiyee Serigne Touba Xaadim Rasul, te yemul si wax ko, daf koy jëfee, ndax nag kilifa yu bëri seereel nañ ko. Di leen jaajëfal, jox leen daje incha allah ci beneen jotaay ak beneen kilifa. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum soxna May.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Yaa exposé fii?
Waaw, maa exposé fii.
Ah, soxna May mi ngi Nations Unies waaye.
Ay affaire yu aar rek laa fi exposé.
Waa nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Da ngay xool ba ñu ni kay.
Di nuyu sama client yi, di leen dox ñu ñëw.
Waaw.
Gis nga affaire yi.
Caq yeeg kii.
Caq yaa ngi nii. Nii rek nga koy def.
Kon xaaral ma filmé li nga exposé fii. Macha Allah. Ah. Stand bi de moom macha Allah moom.
Macha Allah, yëpp a rafet.
Bant yeeg les gobelets. C'est chaud, c'est joli. Kon fii nga exposé wala exposé nga feneen ak fan?
Ak fële tamit.
Waaw, demal ma xool.
Affaire aar.
Ah, man de maa ngi nii ah. Ah, fi Nations Unies lañ nekk nii. Exposé si cadre benn association Femmes pour la planète, leen wala leen a jàppale ci beurre de karité yi ñu defar nii. Waaw. Des jolis masques, des statuettes. Ah, foofu tamit am ngeen fa benn kii. Ah.
Gis nga itam dañ koy exposé.
Ay nii ah.
Waaw, njare yaa ngi nii ak caq yi.
C'est joli.
Yëpp rafet. Après nga ñëw fii nag ci
Ci yére yi.
Ci baax na. Gis nga yëpp rafet. Gis nga rek.
Maa seerul.
Non, cherul. Loo am rek boo ñëwee ñu jaayal.
Da ngay wàññi daal parce que association yi bi ñuy dimbalee tax.
Waaw, dañuy wàññi bu baax.
Femmes pour la planète. Ah, macha Allah.
Yëpp rafet.
Macha Allah.
Gis nga
Ah, ay robe yi rafet na moom.
Ay robe yi
Bi mooy comme ni soloon démb.
Waaw, am laa solo démb.
C'est joli.
Rafet.
Waa léegi nag nga tàggoo.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp di wax sama client yi ñu ñëw rek ci xéewal bi. Fi mooy sopp na bi rek Sëñ Fallou.
Ok.
Ok, ciao ciao.
Kon ciao. Waaw, kon man la woon Lamine Fall ci reportage bi, jaajëf.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.